Juma 19 ci weeru août ci atum 2022, yéen a ngi en direct ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, daal di nuyu Maysa ak Lamine Sow mi féetee ci wàllu machine gi, di jaajëfal itam Passepartout moom mi nga xamante ni moo di la main d'œuvre ou alors cheville ouvrière plutôt seen émission Xalass. Pass, maa ngi lay ziar.
Ak dégg tubaab.
Waaw, mais.
Jaañ na ba nga jàngaay jànguñu nag.
Déet, déet kay.
Man maa la wax lii, Jaañ.
Déet waaye Jaañ.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Dañuy jàng ba tey. Ñu ngi lay fay, Diagne Naar.
Maa ngi lay ziar, di ziar auditeurs yi.
Mu ngi noonu. Sañse bi, sañse bi, sañse bi.
Non Diagne, man nag damaa fonk àjjuma nag de.
Non non, Matar, yow moom vraiment ku lay seet sañse du la jox de.
Non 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 non, du loolu, du loolu.
Nay ñëw rek.
Damaa bëgg àjjuma.
Da nga bëgg àjjuma.
Waaw, man chaque vendredi damay watu.
Waaw, sellal ko daal. Waaw, mi ngi noonu, da cee baax.
Bëgg Friday.
Waaw, mi ngi noonu.
Ziar naa bu baax sama waa ji.
Sant Yàlla, noo def?
Sant bu baax a baax a baax.
Tey moom suñu troisième élément nekk ko fi.
Dafa daw.
Dafa daw moom ajuma daal wax ci dara.
Dafa jël vendredi def ko congé. Par force. Waaw. Ani monsieur le maire?
Monsieur le maire mi ngi fi, waaw, bien, mi ngi sax.
Ani Ndiaye?
Ndiaye mi ngi fi, alhamdulilah.
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Mu ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Macha Allah, day bër rek.
Alors léegi nag.
Waaw, man de xam naa laata may door rek, kii moom saa yi moo déggee xalaas yónnee ma message.
Kan la?
Mooy Patrice Sané.
Suñu waa ji.
Sa waaj, sa waaj, man de sama waay de.
Patrice nee ko man maa ko bàyyi Ndiaye Patrice.
Che, man de sama waa ji de.
Patrice amoon nañ benn contrat man ak moom. Mais dafa résilier contrat bi.
Man la ma digga bëri te defu ci dara.
Fii laa koy dafa résilier sama contrat ak moom. Patrice maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Waaw, mi ngi noonu, moom suñu waay la.
Mooy borom dëkk bi de.
Waaw, mi ngi noonu, lu mu ci xam bëri na.
Mooy borom dëkk.
Lu mu ci xam bëri na.
Ziar nañu baax, Diagne.
Waaw, delloo ziar. Kon mu mel ni ki dañuy daal di jublu si suñu fee bu njëkk, xalas bu njëkk.
Waaw Diagne, mais balaa ñu leen ci xalaas bi, Diagne, xalaasu démb bi mooy kaaw Babacar Tall bi.
Waaw, te ca Touba.
Waaw.
Mooy ka ñu ne dañu ko faat.
Waaw.
Waaw.
Xam nga ndaw si ba léegi mi ngi may yónnee ay audio rek quoi.
Boobu ak léegi.
Waaw, démb envoyé na ma ay audio, maanaam moom fa mu taxaw la taxaw.
Mu ni rey ko.
Non, bon, rey moo ko rey, moo ko rey ak guñu foofu. Mais fi mu taxaw mooy li ñuy wax ci autopsie bi nekkul ci autopsie bi.
Ah, xanaa yow kon autopsie bu bon lañ la jox yow.
Déet, autopsie ba moom dafa yorul sa autopsie moom.
Moom yoru ko.
Yorul autopsie.
Ba pare di démentir autopsie bi nga yor.
Léegi nag xam nga luy problème bi. Mooy ni yoon dafa am ñaari cas yoo xam dañ jaañ fi mu toll nii, man sama wàllu bopp dañ ma def problème. Mooy kaaw Babacar Tall bii nii. Benn cas bi naa si ñëw. Autopsie bi, gendarme Ablaye Niang ci boppam, ndaw si ci ay waxam da koy décrédibiliser. Ay waxam aussi, ay ndaw si ay waxam day teggi aussi liggéeyu docteur Abdou Majib Gaye.
Moom mi def autopsie bi.
Waaw. Parce que ñoo xam te ne dañoo waat. C'est-à-dire ay du ay caaxaan wala c'est ndaw si dañ ko war a woo, même bu dul sax ci kaawu meurtre, kaawu leneen.
Assermenté, Mais le fait que mu leen di démentir
Dañ ko war a woo, laaj ko fan la teg ni autopsie bi mort naturelle moo ci nekk. Autopsie bi démb da nga ko fàtte wax ci olof, mais conclusion bi traumatisme crânien wax nga ko démb. Ak brûlure des organes génitaux externes. Maanaam awra yi.
Maanaam ci Waaw, awra yi.
Dañ ko sotti ndox bu tàng, dañ ko lakk. Maintenant nag Diagne, li nit ñi bi ñu fi ñëwee, li ñu doon wax mooy ndaw si daa bëri pexe. Ndaw si daa am ay connaissances. Est-ce que tamit loolu genre réaction yi du ko dëggal? Parce que boobu ba tey mi ngi war di wax lu ko neex fu mu tegul fenn. Lu mu tegul fenn du moins.
Te yëf yi ma nga am ci ban at nga waxoon?
Il y a 8 mois, en décembre Décembre 2021.
Il y a 8 mois. Décembre 2021 ba tey.
Ba léegi nii mi ngi wax lu ko neex. Te kenn woowu ko ne ko lii nga wax fan nga ko teg. Nañ fàttali nag mort d'homme da cee am. Mort d'homme bu amee nag, enquête dafa war a dem. Déjà dañu établir lu ñuy wax le mobile.
Lan moo ko waral?
Kan maanaam dee gi sax. Kan lay profiter? Bu fekkee rey dafa am. Forcément am na benn mobile, mais nañ def enquête ñu xool.
Te autopsie bi lu mu wax dafa leer ni waa ji dañ ko violenté ba mu dee.
Waaw.
Dañ ko violenté ba mu dee.
Conclusion baa ngi ni: la mort de monsieur Babacar Tall est due à un traumatisme crânien associé à des lésions de brûlure des organes génitaux externes. Léegi nag no gendarmerie, franchement, gendarmerie bi nga xam te ne ñoom ñoo yor enquête bi.
Mooy brigade de recherche bu Touba.
Section de recherche bu Touba.
Section recherche plutôt.
Waaw. Ak le procureur de Diourbel. Nañu woor ndaw si mu wax leen lii muy wax fan la ko teg.
Mais man li ma si jaaxal mooy yëf yi am na depuis 8 mois.
Waaw.
Te def nañu liggéey bi nga xam mooy bi war, maanaam autopsie bi def nañ ko. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di section de recherche bu Touba itam am nañu information, mais pourquoi enclenché wuñu li nga xam moo di procédure judiciaire? Man loolu ma jaaxal fi mu toll.
Diagne, chaque fois da ngay dégg ñu naan la diw dafa am bras long, wala nga wax ak nit ngeen jot mun la nga ne ko damay dem ci yoon, mun la demal, du mujj fenn.
Sénégal donc la am.
Femme bi lu mu doon exactement, wala xamoo lu muy liggéey?
Xaw ma de, en tout cas daal nee nañ bëri na, am na bras long. Bëri nay dugg dugg. Loolu daal wax nañ ko ci.
Acca.
Ndax nag moo def, ndax takk na ci wala takkewu ci. Loolu Enquête moo koy leeral, te enquête da koo war a leeral.
Yàlla rek a xam.
Parce que waa ji dañ koo rey.
Autopsie bi loolu.
C'est ça la vérité.
Ah, mi ngi noonu.
Beneen cas bi mooy kaawu Lissa Tine ak Modou Yade.
Lu mu doon?
Boobu noonu xam naa ne moom yow soit dégg nga ko wala kii wala.
Dégg ma ko. Dégg Ah ouais.
Parce que L'Obs sax bindoon na ko fi. Moo Lissa Tine. Moom moo dëkkoon, damay fàtte seen turu dëkk bi waaye.
Ban région?
Fii ci côté Bawol bi, dëkk ñoom Tapha Tine.
Fële nu mu tudd waay, damay fàtte. Bon, neel Bawol rek.
Pas Réfane sax. Mais am na beneen dëkk, Réew Maaw.
Réew Maaw.
Fa la ndaw si dëkk. Lissa Tine da doon sëy ak benn waay bu ñuy wax Modou Yade. Ñoom ñaar ci seen sëy bi. Après ñu tas. Am nañ benn doom bu jigéen. Li ma la wax ni tamit 2019 la woon. La fi papa Lissa Tine ñëwoon. Seen doom bu jigéen boobu noonu. Instant bi am na 3 ans. Ci tas bi, Modou Yade daf fi woon Lissa Tine pour mu ñëw seet si ko. Fii Mbaaw fa la amoon kër. Bi Lissa ñëwee pour ñu wax seen ay waxu doom. Ca lañ gëj a teg bët Lissa Tine.
Dafa mel ni mas naa dégg histoire boobu.
Léegi nag gendarmerie itam defoon na ci enquête. Ba ñu ne Lissa Tine, bi ñu xoolee téléphone am, bornage ak yooyu, techniquement dugg na ci biir kër gi. Kër Modou Yade. Techniquement aussi amul fenn fu ñu mënee firnde ne Lissa Tine Génnaat na kër gi.
Génn na fa.
Xam nga yaa ngi dégg wala?
Dëgg la.
Ci loolu gendarmerie dem nañ kër Modou Yade, fekk kër gi en chantier la nekkoon. Fekk nañ fa ay pax yu ñu gas ak fosse boo xamante ni kër kenn dëkkagu fa, mais fosse bi am na lu ci nekk. Ba ñu demandé woon procureur à l'époque, sëñ Bassirou Guèye moo fi nekkoon.
Autorisation pour qui?
Pour def perquisition foofu. Pour gas foofu xool lan moo fa nekk. Amuñu retour. Modou Yade ñu convoqué ko gendarmerie, demul. Mu jóge fi dem Mali, dem ay Côte d'Ivoire, ba mu neex mu doog a ñëw dem gendarmerie. Ñu laaj ko téléphone am, mu jël téléphone am tojote ko, jox leen benn téléphone bu ndaw. Ñu mettre ko sous contrôle judiciaire. Arrêté nañ ko. Li tax ñu jàpp ko mooy dañ ko jàpp parce que dafa respecté le contrôle judiciaire bi. Waaye léegi Diagne, pendant ce temps ana Lissa Tine?
Waaw, lu mat a lijjanti la.
Doom ji am na 3 ans. Papa ji fu ne mi ngi fi di wax. Seeni mbokk fu ne ñu ngi fi di wax. Ba léegi Modou Yade mënu wax ana Lissa Tine. Ay mbokkam dañuy génn naa Modou Yade wérul, te Modou Yade moo gën a wér kaa la ñu wér. Chaque jour mu wàccee conteneur Colobane. Nekk ci liggéeyam. Waa ana doomu jàmbur bi? Kooku tamit nañ ko lijjanti.
Man daal passe li ma la mën a wax mooy soit dëkk bi dafay am yoon wala mu ñàkk am yoon. Parce que dafa am li nga xamante ne lu constant la, li nga xam moo war a am, maanaam bu jëyee amee, am ay mbirum rey wala am ko ci ñàkk bakkan wala quoi que ce soit, la première chose à faire, c'est d'ouvrir une enquête pour élucider ko. Maintenant boo amee ay responsable, ah, yoon def liggéeyam. Mais bu fekkente ne ni lañ dëkk ci réew mi, mën nañoo jàpp ni qu'il y a des gens yi nga xamante ne ni ñu koy waxee, qui sont au-dessus de la loi.
Te ma wax la benn affaire, procureur bees bi moo defeer Modou Yade.
Ah oui, ba mu ñëw installé wu récemment.
Bi fi sëñ Bassirou Guèye nekkee woon, gendarmerie arrêté woon Modou Yade ba ñu defeere ko au parquet. Le même jour bi ñu ko defeere au parquet lañ ko libéré. Foofu tamit ay wax jóg ñu ne Modou Yade tamit dafa am doole, dafa am xaalisam ci li ñu wax.
Ah, am doole ba ci la.
Te jour bi ñu ko libéré, bi ko gendarmerie defeere ba ñu libéré ko, Modou Yade dawal na otom ba gendarmerie bi ko jàppoon. Man wax na maa commandant ba fa nekkoon à l'époque. Xam na la ko wax? Defeere ngeen ne bàyyiwaat nañ ma.
Ah bon?
Lii la ko Modou Yade wax. Procureur bees bii nag moom moo ko defeere waat. Procureur bees bii nii, ngir Yàlla ak yonent bi, nañu yëkkatiwaat dossier Lissa Tine. Parce que doomam mi ngi fi. Ay papam ñi ngi fi, yaayam mi ngi fi. Dañoo soxla xam fu seen doom nekk. Bu fekkente ni dañ ko sàkkal pexe ñu wax, bu fekkente ni am na leen lu ci xel tam ñu wax ko.
Ah, mi ngi noonu daal Bass, mi ngi noonu daal, compliqué na trop, compliqué na trop.
Ñu dem.
Mais bon, de toute façon, comme émission yu mel nii tamit dafi nekk, lu ñu nëbbal gars yi rek, gars yi feeñal ko. Parce que aussi dëkk bi tamit dafa war a mën a am maanaam équité, maanaam ñëpp war a mën a yem ci li nga xamante ni moo di yoon. Parce que yoon du ni man dama ci war a tënku, keneen du ci war a tënku. Nul n'est au-dessus de la loi, même le chef de l'État n'est pas au-dessus de la loi. Donc du coup waxuma la ak disons un citoyen lambda bu mel ni man. Donc je pense que véritablement yooyu yëpp, incha Allah, ñàkkul ni fileek boobu danañ ci indi ay leeral. Mu mel ni kii dañuy daal di jublu suñu premier, wala bon, dugg nañ ci ba pare, ah. Mais bon, peut-être que suñu premier élément sonore ci xalaas gi di fait Messenger.
Waaw Diagne.
Lii moom ci jumtukaay xarala yi.
Gars yi dañuy dugg ci Facebook wala Instagram, pirater compte Cheikh Tidiane Diagne, di wax ak benn copain am, soit di wax ak Malal, wala di wax ak Babacar Fall, wala di wax ak Passepartout par Facebook.
Ne la man la Cheikh. Damaa feebar wala dama am sama doom dafa feebar urgent. Yónnee ma xaalis 150 000 wala 200 000. Ma faj ko. Boo teeyul nag yow Cheikh, da nga jàpp ne Malal ngay waxal.
Xanaa dafa am possibilité changer imiter bu baatam wala?
Non, da koy pirater. Déglu waa ji.
Acca, bismillah.
Damay alerter rek par rapport ak ñi ñoo xam ne dañuy pirater seen compte Messenger bi. Dama ci am benn cas boo xam ne dafa leer quoi. Bon, ce matin benn waaye daf ma ajouté déjà comme ami. Bon, ñu commencé di waxtaan quoi. Mu ne ma man la Baara Wade. Donc naturellement, comme que Baara xam naa ko, sama grand la, ñu commencé di waxtaan. Mais dañoo dem ba ci biir, mu ne ma actuellement nii dafa nekk en séminaire quoi. Mu ne présentement nii mi ngi séminaire te benn copain am jabar ji dafa feebar, mi ngi hôpital. Donc dañoo soxla 180 000 francs boo xam ne dañ leen ko war a envoyé par Wave quoi. Donc loolu ça m'a étonné quoi. Te pourtant photo profilu Baara Wade bi la def ak drapeau Nations Unies beeg yëpp quoi. Donc ci ngoon si tamit le même gars def ko beneen waay koo xam ne tamit copain Baara la quoi. Parce que man ba ma ko defee immédiatement dama woo Baara. Effectivement mu ne ma non, du moom. Man je savais sax que ne du moom, parce que moom grand bu digne la quoi. Ngoon si aussi waa ji def ko beneen copain Baara. Heureusement copain Baara boobu woo Baara ne ko: "Grand, est-ce que du yow yaa ma envoyé message bi?" Mu ne ko: "Non, non, du man, sama benn boy sax ce matin def nañ ko ko." Donc waaye daal noonu la def, dafa piraté compte Messenger am, xool ameem yëpp quoi. Man heureusement sax ba benn instant nee naa ko: "Bon, léegi envoyé ma benn appel vidéo comme ça ma xool quoi, effectivement bu fekkee ne yow la Baara quoi, parce que Baara sama grand la." Mais bon, il n'a pas voulu quoi. Donc moom ci bind bi rek la lay jéem a dóore quoi. Même noonu la def grand boobu tamit, copain beneen copain Baara bi, ne ko envoyé ma xaalis par Wave. Waaw, te dafay joxe benn numéro Côte d'Ivoire. Léegi ne xaalis bi ci numéro bii nga ma koy envoyé, numéro Wave bi nga ma koy envoyé quoi. Donc nit ñi nañ bàyyi xel rek bu ñuy envoyé ay texte, waa ji na la woo appel normal, nga jéem a xool identifier voix bi, wala mu def la sax appel vidéo, parce que dañuy pirater compte jàmbur, bon, di indi nit ñi ay difficultés yoo xam ne après doo xam nooy def quoi.
Ba ah may paas, xam nga rek man la may wax rek lay bamtuwaat. Moo di gis nga réseaux sociaux yi, ku ko moytul ku ne di dugg ci loo xamul. Voilà, di ci jël lu la metti.
Mais kii da koo déjoué.
Waaw, mais c'est déjà bien parce que aussi boo xoolee ça reste quand même une exception. Bëri na ñi nga xamante ni itam ci jumtukaay xarala yi dañ leen si faral di nax tout le temps. Muy yow di man wala di keneen. Souvent on a des appels wala des messages yi nga xamante ni day jóge ci ay nit yi nga xamante ni véritablement xëy na boo ànd ak tey rek, ànd ak dal, di nga xam ni que ñii jubuñu, nga war cee mën a bañ a dugg, bloqué leen, nekk ci jàmm.
Bien sûr.
Waaw, man loolu mooy sama philosophie. Néew ma nag kenn du ma nax nag.
Objectivement sax.
Mais gëm naa ni balaa nit di ma nax ci loolu itam, franchement du yomb, du yomb.
Comme waa ji ma woo dem na mooy ñaanal Sadio Mané.
Waaw, t'as vu.
Moo ñaan ba Sénégal jël coupe d'Afrique. Man ko waaw, mënuma léegi daa bëggoon ko dimbali.
Waaye man loolu ma dund ko fi benn budul ñaar yoon. Même avant que Sénégal di gagné coupe bi sax, voilà, pas mal de gens m'ont appelé parce que xam nañ ci mel ci sport bi laa nekk. Donc les gens dañ lay woo di la expliquer nii comme quoi que nii dañoo def nii, dañoo def nii. On demande ceci, lii boo ñu joxee li ñuy def lii bu ñu koy affaire, mettre en contact ak waa fédération, mettre en contact ak ñi. C'est-à-dire que dama dul dugg sax si yooyu. Voilà.
Diagne, nuyul la suñu gars yi nekk fële, sapeur bu Kaolack.
Ah, quand sapeur bu Kaolack.
Benn xeet, waaw, Pape Biram Ndaw.
Pape Biram Ndaw, ñu ngi koy ziar.
Dama lay wax lan fan la nga xamante ne maanaam. Daf ma woowoon ni ma nañ def benn sensibilisation par rapport ak numéro sapeur bi 18 bi. Parce que am benn jour am ku leen woo. Xam nga Kaolack, am na ci benn bërëb bu sori bu ñu leen wooyee biir Saalum, neen foofu dafa am lakk bu metti ba am na ñaar nit ñu ci dee. Waa sapeur Kaolack taal seen oto, Jaañ. Xam nga ñoom boo leen wooyee da ngeen jox sa numéro pour que bu ñu ñëwee nga ñu mën la woo, nga leen di indiquer. Mais Jaañ, gars yi départ wutali fan leen wax, daw ay kilomètres yi kilomètres yi kilomètres yi kilomètres.
Si Dara, si dara, j'imagine.
Yaa ngi dégg? Ñu woo waa ji, waa ji ne leen non, moom nekkul sur place, mais xaar ma jox leen benn numéro ko xam ne mi ngi sur place, jox leen numéro xalaas bi.
Déet kay xanaa.
Lii la waa ji def. Ñoom ñu woo ma di ma laaj, man leen non, lii numéro RFM la. Après nag par la suite laa ko expliqué, ci la ma waxee ni ma nañ sensibiliser aussi sénégalais yi pour que ñu xam ne numéro sapeur 18 bi Du ay caaxaan.
caaxaan quand même. Du ay caaxaan, du ay caaxaan.
Da nga ne ma benn moment sax da ngay woote di pour wax dëgg. Mais finalement mooy loolu.
Mais comme dëkk bi dafa am yoon, man je pense que kooku war nañ ko mën a tracer.
Passe kooku war nañ ko mën a tracer, parce que pour un numéro aussi sérieux qui est le 18 nga xamante ci ay secours lay yëngu. Kooku bay dem ba di ko woo ak lu muy demander comme mobilisation, comme logistique. Ah, ci wàllu nit, ci wàllu jumtukaay et tout et tout.
Distance bi aussi.
Ak moom laa lay wax, nga yàq carburant, daw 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 ba àgg. Ñu lay fekkante ni ci ay caaxaan la. Je pense que véritablement, dans un passé même récent, je pense que gars yi jotoon nañu communiquer ci yooyu. Xam ni que c'est sérieux, que muy numéro police, que muy numéro sapeur ou je sais plus, gendarmerie et tout et tout. Du caaxaan. Mais léegi nag, gis nga nag, dëkk bi naa la xam ne benn affaire. Dëkk bi am na ay jumtukaay xaral yu nga xamante ne ku ci def yenn yi, gars yi dañ lay jëli rapidement.
Ñu mu arrangé.
Facilement dañ lay dem jëli ci.
Ñu mu arrangé rek nag.
Voilà, bon, mi ngi noonu daal.
Ñu mu arrangé rek.
Waaw, mi ngi noonu daal.
Diagne.
Waaw.
Maire bi de këram la toog ndeysaan. Moom it day sensibiliser rek, parce que moom nee na moom jàppoon na ni moom ak li muy déglu xalaas kenn du ko nax. Toog këram rek, benn waay jóge fële rek dugg ci biir kër gi, maanaam ñëw rek ak benn genre fitna quoi. Nuyu ko ni ko man agent Senelec bi fi ñëwoon. Xamee woo maire bi ne ko non non. Waa ji ne ko man sama am benn problème parce que sama papa dafa génn àdduna, clinique bi ne sa ginnaaw kër. Damaa bëggoon nga alam benn darab bu ma ko sàngee sutura pour yóbbu ko. Mais diggante bi muy dugg di ko jéem wutal darab ak yooyu noonu, waa ji dóor na mère bi dañ.
Dóor, c'est-à-dire?
Sàcc na téléphone mère bi ne fes. Déglu.
Ci Yàlla.
Waa ji daal dafa dugg si sama kër rek àkk si ma, daal di may jox loxo ne di ma: "Mère, na nga def, ça va, xàmme woo ma? Man la waa Senelec, maa fi ñëwoon keroog. Fi laa fekk sax sa doom bu jigéen moom anamu sax ma sa xale bu jigéen bi fi nekkoon. Xam nga comme dama am sama sët bu jigéen bi fi ne, ma ne ko kooku jàngi na. Mu bon mère, xàmmee nga ma?" Ma ne ko man la xàmmeewu ma la sax, loo fi doon wut si sax? Man paanu ma de, defuma déclaré wu ma lu Senelec di war ñëw sax, lan nga fi doon wut si? Mu ne ma bon moom sax dama la soxla mère, kaay ma gis la. Fekk maa ngi toogoon de di taal si waañ wi, ma daal di jóg ñëw, daal di ma: "Mère, sama papa dafa wàññi ko ci clinique bi sa gannaaw la nekkoon, mais dafa wàññi ko rek, ma doon ñaan rek darab bu ma ko kilee rek ci sutura." Ma ne ko fa bon clinique? Man ma clinique bi sa gannaaw. Mère, xàmmewu ma, man maa ba dëkk fii si kër joolaa yi fii si gannaaw. Effectivement am naa joolaa yi ma xam noonu sama gannaaw kër. Te ma daan ni ko xaaral, fekk jaxase na ma nag, jaxase wax ju bare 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 sax. Ma daan ni ko xaaral, man aw ma dara, mais xaaral ma jox la loo jënd dara. Dugg si robinet doon wut 1000 francs ma ko jox sax pour débarrasser wu si moom mu dem, ndax man wax ji dafa bare te boobu maa ngi teg diwlin, sama diwlin ji sax sens na. Noonu ma dugg sama néeg nag di wuti xaalis, aw ma weccit. Ma daal di li ma dem ba dugg ci néeg bi rek, mu daal di dem si jànq bi ni ko may ma ndox ma naan. Jànq bi xale bu ndaw la, may ma ndox ma naan. Kooku dugg ci waañ wi tànk ndox mi tekk te sant jël na li muy jël, xam naa nag dellu si waat si man. Ni ma waa mère, yow looloo si sax sa néeg? Ma ne ko da nga ni sa papa dafa fi gaañu, ngay wut darab boo ko lëmase. Man aw ma darab, dama doon wut loo jox la, man sax yow man aw ma dara, aw ma xaalis daal. Léegi baal ma ko nga dem ba beneen. Mun ma bon garaawul garaawul mère, garaawul, bàyyi ko sax, mun maa ngi dem. Ndekete boobu scooter baa ngi si mbedd mi, am na beneen xale bu góor bu ci nekk doon ko dawal. Ma topp ko, mu ne ma jànq bi ne ma waa mère daf ni woon dafa man ma may ko ndox mu naan, moom jëlul sax ndox. Ma ne ko yow ndox mi nga doon ñaan nag doo ko jël? Mu ma noonoo garaawul garaawul garaawul, bàyyi ma dem, garaawul. Daal di génn rek daal di taalal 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 moto bi taalal, mu daal di taal dem. Noonu sax ma jaaxle, am na ko ma jàkkaarlool, ma ne ko yow de man kii dafa ñëw dugg sama kër jaxase ma jaxase ma ba xaw ma sax lu may def nii. Man daal ni mu ñëwee sama kër gi wax dëgg Yàlla man jaaxal na ma. Kii xaaral, kii daal ñàkk lu mu dowu sama kër. Ma si laa dugg nekk sama kër. Léegi ma dem rek song fi ma tegoon sama téléphone bi rek, muy téléphone yi mu jigéen ñi sama doom jënd, amagul sax 2 mois sama loxo. Comprendre gu ma woon sax téléphone bi. Noonu ma dem rek gisuma téléphone bi. Ma ne jànq bi yow ana sama téléphone bi ne teg fi, dugg sama néeg gisuma ko. Mu ne ma ah mais est-ce que jëlu ko, parce que moom dafa ñëw ni ma may ma ndox ma naan, ma may ko ndox, ndox maa ngi nii sax jëlu ko, ndox mi sama jànq bi moo ko mujj naan. Ma génn composé sama numéro rek jot boîte vocale nii. Te gis nga bis bu Yàlla sax amul bis mu dul déglu nanga xalaas. Gis nga bu am na yenn saa yi bu ngeen dee nettali sax yenn kii yi, man damay sax jaaxle nit ñi dañu sàggan. Mais gis nga yow paas, wóor na Yàlla ñii bu ñu dee ñëw si yow, yow bu seen bis daal bu ñu di ko ñëwee si yow, yow doo comprendre. Nii daal la ma def, nii la ma def rek bu yóbbu sama portable bi nii dem ak moom. May naan man nag waxuma sax pour sama bopp, may damay daal wax rek képp ku ñëw sa kër di la wax wax yu bare wala kii nekk rek jéggal.
Paas, gis nga jëf yu ni mel moo tax léegi nit ñi soppee ko ba ñu jàpp ni sax dañoo bon.
Billaahi.
Parce que ngay jékki-jékki nit ni bëreet sa kër. Xamoo ko, xamaa na ko, parce que bu njëkk ba quand même jamono neexoon na ba tax na bu nit ñëwee sa kër Mu doon ki nga xam ne sax xamoo ko sax. Di nga ci rafet njort. Lu mu bëgg nga defal ko ko mu dem, parce que ñun Sénégal teraanga la ñu xam. Mais gis nga teraanga googu, de plus en plus boo xoolee mu ngay dañ. Ndax jëfin ñu bon yi nga xamante ne moom la nit ñi dëkkee. Man bërki démb am na fenn fi nga xam ne dama fa demoon jaale ji. Ñu toog ba ñu toogee jaale, jékki-jékki rek am benn waay bu ne bërit. Bu mu ne bërit, kàddam jóg jóg ci kaw. Mu nuyu, attirer attention nit ñi, nit ñi ne patt di ko déglu. Waaye ji xam nga lan la ñuy gëmloo? Nii waajuram bu góor moo wàcc liggéey. Te fi mu toll nii da ko bëggoon, dafa bëggoon ko jàppale. Ngir mu mën a kon bokk def li war ngir ñu mën a denc waajuram bu góor. Mais ba ma ko waxee, wax dëgg Yàlla, ña fa toogoon de, macha Allah. Ñu si bëri gëm naa ni que Yàlla suturaal na leen. Mais gars yi ñëpp ne pat. Ba jékki-jékki am benn xale lu góor bu nekk ci kër gi ñëw xëcc waa ji génn ak moom. Mais waa ji boo ko xoolee rek, boo ko xoolee à première vue rek, boo xamee as tuut nit, di nga xam ban genre la.
Te ci dëj la ko defee.
Waaw, te ci dëj la ko ñëw di ko defee. Ba may génn di dem, maa ngi ko romb ci buntu kër ga, ma nga taxaw foofu. Kon xam nga ni kooku bu fekkonte woon ni que la muy wax dëgg la, xëy na dina wuti beneen pexe bu dul ñëw ci naqar bi nga xam nit ñi koy dund. Nga leen di teg ay nga leen maanaam nga leen di dóor. Dëkk bay bëri ay dóorkat, ay njublan.
Xam nga Jaañ, Sénégal boo waxee bu tudd dee rek, ndeysaan, dañ lay yërëm.
Gars yi léegi, gars yi loolu yëngalatu leen de.
Ah mais Jaañ, Dégg loolu ma la wax xanaa, dama ne loolu ay jamono la woon, mais pour léegi nii yenul néew bi sax ànd ak moom ñëw ci biir kër gi du ma la faale.
Gars yi dañuy demee seen xel de.
Lu leer daal wax. Amoon naa benn xalaas espèce bu ma fàtte woon. Ñiy jël tataay fii Petersen nañ moytu.
Dan sàcc yi.
Am na benn waay buy roode ci biir tataay, booy jënd ticket ba gars yi cotisé jox ko mu jënd na ticket, day wàcc dama xaalis bi.
Ah ouais.
Def na ko démb.
Mais xanaa kay jënd tata, jënd ticket tata, lu ma ci xamoon ah mooy da ngay dem ba dugg ba toog ba pare bu oto bi déparé.
Non, xam nga tataay par exemple bu ñu yebee terminus, xam nga day fees. Léegi yow boo toogee fële munoo jóg di ñëw pour jënd, da ngay jottali kii mu jottali kële, jottali kële. Waaye day dajale wecc di ba mu xaw a nekk as tuut rek.
rek say
Mu jaar ci kii bi.
Dépense am mat na.
Am na ñu ko def démb. Waaye moom noonu lay joobee.
Kooku dépense am mat na, waaye kooku danañ ko jàppale.
Noonu lay joobee.
Kooku moom ay mbiram moom du yàgg.
Léegi Jaañ, xalaas bii comme Oustaz Mor Thiam mi ngi ci kër gi, dama ci soxla xalaatam après. Parce que ndaw si damaa bëgg xam, man damay laaj quoi. Ban décision la war a jël. Ndaw si dañ ko may jëkkër, jëkkër ji nekk bitim réew. Biñ ko koy may ñëpp ànd nañ ci. Yaayam ànd na ci. Waaj jël la mu am joxe ba ñu takk sëy bi. Waa ji jóge bitim réew ñëw, xam naa yaayu ndaw si la mu foogoon ci waa ji côté Am demeewul noonu.
am am.
Muy na ndaw si génn ci sëy bi.
Noonu.
Comme ça ndaw si nee na jëkkëram la bëgg. Nañ ko bàyyi mu sëy.
Wallaay.
Yaay ji nee na na génn ci sëy bi. Jëkkër ji nee na daa bëgg a consommer mariage am. Yaay ji nee na ko bul ñëw sama kër te sama doom du ñëw ci yow.
Ah, lëj na de.
Léegi nag lan la maanaam ndaw sii nii di wax nii, lan la ko diina may par rapport ak décision bii ko waajuram jëlloo, du moment que maye lañ leen ba pare. Encore une fois. Donc pour man instant bi jëkkëram mooy kilifaam.
Man de sama jàng sorul ci yenn yi.
Waaw.
Waaye bu fekkee logique rek ak li nga xamante ni moom la l'islam santaane.
Waaw.
Moo di dafa war a sëy.
Léegi dañuy déglu après Oustaz Mor Thiam, damaa bëgg mu wax ma ndax ndaw si bu jëlee décision dem ci jëkkëram, est-ce que tooñ na wala tooñ?
Déedéet, tooñ amu fa.
Jaañ.
Acca.
Jaañ, ñun nañ dem ci fait divers bi, bàyyi Oustaz mu ñëw après.
Acca, ñu déglu.
Instant bi sama bopp bi moo toju, problème yi bëri na si ma torop, ndax man bëgg naa sama jëkkër, sama jëkkër bëgg na ma. Sama yaay daan ne naa jógee ci sëy bi ndax waa ji mënumaa yor, ndax nee na amut mënumaa yor, ndax waa ji dafa dem ñëw lam am mu néew mu bëri jox na ma ko, jël na ko daal. Léegi sama jëkkër woo ko ne ko damaa soxla sama jabar, mu ne loolu mënul nekk. Après sama yaay woo ko ne ko bu ñëwati sama kër, sama kër sa tànk bu mu fa duggati wax dangaa liggéey sama jëkkër, liggéey sama doom, ba loo wax rek ñu ne waaw. Gis nga sa tànk yi, gis nga bis boo ko tagatee sama kër dinaa la yóbbu fu ma xam fu ma xam ne doonee benn. Léegi nag sama bopp bi tëju dem, sama jëkkër woo na sama yaay wax ko ne ko damaa bëgg ànd ak sama jabar dem Dakar, ndax si kam yow yaa ne sama kër kenn du doo fa dugg ci man tamit sama soxna laa am, ñu takkal ma ko nag ci farata ak sunna. Léegi nag damaa bëgg ànd ak sama jabar dem Dakar.
Mu ne ko loolu mënul nekk, wax ay waxam. Man na fi ñu toll sama bopp bi dafa tëju, jaxasoo, xaw ma instant bi lan laa war a def. Ñëw solution laay laaj. Sama yaay dafa ne pour ma jógee ci sëy bi. Fi ne dafa dem ba xeeb waa ji, ndax nee na waa ji amul dara. Nee na man naa jógee ci sëy bi. Waa ji mënumaa yor, su ma mënee yor ak su ma mënta yor yépp, man maa bëgg sama jëkkër. Dama bàyyi sama jëkkër tamit. Bëgg naa sama jëkkër, nu mu mënti mel bëgg naa ko. Am am rek xëyu rek sotti. Yàlla rek moo xam. Après ay programme am fan la koy wiire ci sëy bi moom. Xanaa mu jugee ca Yàlla suñu borom, mu tasee ca Yàlla suñu borom. Waaye fii tasew ci Yàlla suñu borom, gëm naa ne man mëneef mënu ci dara. Sëy bi nag mu ne naa si jóge, dama si mës a jóge, dama ciy sëy ba dee, ba lu mu si am jël ko. Fii suma jëkkër fi ñu doon mën a mënuñu gisante, mënuñu gisante, déggante téléphone la ñuy def. Dama sonn, sonn naa, sonn naa. Na sama jëkkër def ma lu ma metti, waxuma lu ma metti. Problème bi yëpp ci sama yaay la. Sama yaay la, dëgg la, moo ma tette dépp ma nekk xale, li nekk ci man yëpp moo ko def. Waaye tam gis naa ko ma bëgg, mu ànd ci ak man te commencement ba mu ne waaw, ne waaw, bañ may ma ko ba pare waa ji ñibbisi. Waa ji ñibbisi daal, xamu moom nan la waa ji ñibbisee, xamu nu mu programme. Léegi mu xeeb waa ji ak la waa ji indi mu néew mu bëri, sama yaay dem xeeb ko. Dama bàyyi waa ji na man waa ji laa bëgg. Àndoon na ci kay, ndax man sama yaay moo ma yar, sama papa dafa gaañ. Sama papa bii ma nekkal nii, sama papa jigle la, mu bëgg ma lool nag ba yemalewu ma ak benn doomam. Sama yaay man kese la am ci doom bu jigéen, amul góor, amul beneen, man kese la am. Àndoon na ci kay, àndoon na ci commencement ba ba egsi ba fii. Dafa wax sama yaay ne ko damaa bëgg a jël sama jabar, ndax daf ko woo ne ko damaa bëgg a fanaan. Sama yaay ne ko loolu mënu nekk. Li ma ko jàppee mooy sama yaay moom moo baare lépp, boo dul woon moom la ba léegi kon sama jëkkër jël na ma bu yàgg. Suñ parents yi daal ñoo ñu war a jàppale si suñ sëy yi, defe naa moo gën. Après ñu xool suñu situation, jëkkër mënu nekk, mu ne muy nañ ci génn affaire yooyu, ndax alalu àdduna. Ndax man ni ma ko jàppee mooy alalu àdduna la daal, ndax sama jëkkër su amoon lu ne gàññi, kon defe naa ne kon mère bi du ne ma jógee ci sëy bi, tasal sëy bi. Man noonu laa ko jàppee daal, waaw.
Diagne.
Waaw, Pass.
Balaa ma lay bàyyi nga développé, ndax xam naa ne yaa ma ci ëpp expérience. Diggante ci VDN bi daal, VDN bi. Du ma joxe benn lieu exact nag parce que gars yi dañoo garaaw. VDN bi, bu fekkente ni nit waddal na fa xaalis. Xaalis bi ëpp na 1 million. Ëpp na 1 million. Mais matul 3 millions. Bu fa nit waddalee xaalis 4 jours yi passé, nañu contacter ci 77 150 17 17. Wax ñu xaalis bi, somme bi ñaata la. Ci lan la ko defoon. Wax ñu nature billet yi. Ñu mën koo teg ci yoon mu récupérer xaalisam. Ci VDN bi. En tout cas ci VDN bi la. Waaw, diggante xaalis bi ëpp na 1 million. Mais matul 3 millions. Waaw.
Ku ko far ko jub la de. Ak fu jamono toll nii.
Mu ngi noonu.
Mu far lu toll noonu, am nañu ragal Yàlla en passe.
Ah.
Am nañ nga xamante ne dañoo maandu, ragal Yàlla. Waaw, réew mi daal am nañu baax.
Léegi nag Diagne, cas bi diñ ci wax Oustaz Mor Thiam, xam naa ne dafa nekk di lire. Mais su ma paree dinaa ko
Mais xëy na balaa ñoo daaneel, li ma bëgg a wax mooy.
Moom laa lay jox nga dem.
Akay.
Parce que ma ci soxla avis wu diine. Naa ci wut tam avis wu yoon. Lan la may xale bii?
Man de sama xam-xam bu gàtt, xam nga waajur dafa am doole ci doom.
Waaw.
Rawatina yaay ji nga xamante ni moom moo ko yar. Gannaaw bu waajuram bu góor génnee àdduna. Ba tax na day diis ci ku jigéen ki. Waaye itam na waajur yi xam ni que am saxul, ñàkk saxul. Nit am na fi takk ñàkk. Nit takk na fi ñàkk xëy am. Te dara xëyul sotti. Te comme bëggante nag waa ji, nañ ko ko may, Yàlla mën na boole seen wërsëg mu ubbeeku.
Te sax daa ñëw ba ñu may ko ko pare. Dama ne waa ji mooy kilifaay ndaw si.
Ah, mi ngi noonu. Mooy loolay.
C'est-à-dire que xam ni problème bi. Diagne, foo gis genre parents yii nii di proposer seen doom yi te nañ dugg ci ku am alal, ku amul alal. Ñoom laaj leen ba ñuy seen lan lañ amoon.
Ok, mi ngi noonu.
Ak lu ñu leen joxoon.
Waa kay, kenn xamul lii lan la daal, dëkk bee jaxasoo fu mu toll nii sama.
Nga ne lay communiquer.
Ah, kii moom sama benn grand la di Mamadou Ly, ñu gën ko xam ci ma revue de presse. Donc boo xoolee moom, souvent Facebook beeg yooyu, chaque jour saa yu xëyee, boo xoolee moom mooy génne li nga xamante ni moo di uni, dugal ko ci réseaux sociaux yi. Donc bu ko daa defee, gars yi mën a am les informations. Donc ñun ñi nga xam ne sax dañuy yëngu ci information sax, daanaka moom moo ñu njëkk a informé.
Mooy leen informé.
Voilà, moo ñu informé. Donc du coup jàpp ne suñu grand googu, incha Allah, dañ ko fas yéene sargal. Waaw, dañ ko war a sargal maanaam suba incha Allah, ci bu 15 heures jotee, ca maison de la presse Babacar Touré.
Mooy bii.
Voilà, fii lañ koy amal, mooy maison de la presse fii nii ci corniche bi. Donc si lañ koy sargal daal ngir jaajëfal ko kon bokk ci liggéey gu rafet bi nga xamante ni boobu ak léegi mu nga ca.
Ñu dem.
Voilà, waaw, dañuy dem. Bu ñu fa demee ànd ak sama copain Patrice Sané.